Audu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaari azim. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmat cheikh uhduri lana bi hada al-mahdari wal taatifi bi nadratin ta'ti lana bi dhafari. Ñu ngi ñëw ci suñu xutbatul jumaa incha allah. Lettre bi xitaabuhu bi Akara fi sha'ni dajajalati wa minhum Abdullahi bun Jaafar al Matrud.
جهارا ذا
Lettre bi lettre Cheikh Ibrahima la radiyallahu anhu, xutba la woon boo xam ne mu ngi ko defee woon ca Akara ca Ghana,
جميلا
ci ay taalibe yoo xam ne dañoo fetterlu woon topp lu leen neex. Moo tax mu ne xitaabuhu bi Akara, maanaam lettre la boo xam ne ca Akara la woon, fi sha'ni dajajala, maanaam ci mbiru fen goo xamante ne nekke woon na ko ay quelques taalibe yoo xam ne ñu ngi fi woon. Wa minhum bokkoon na ci ñoom Abdullahi bun Jaafar, mooy Abdullahi doomu Jaafar al Matrud mi nga xamante ne dañ ko dàqoon pays Yàlla bi. Subhanallah. Bu ko defee bàyyi commencé ci lettre bi: alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala Sayyidil mursalin wa xaatimil anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi wa taabiina bi ihsaanin lahum ila yawmi ddin. Mu ngi commencé sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sang yonent yi, mi nga xam ne moo tëj buntu yonent yëpp, nubu anbiya yi ak mursalina yi. Mu ne ak i ñoñam ak i saabaam ak mboolem toppam, dégg nga, ci lu baax, dégg nga, ba bisa pencam Yàlla. Bàyyi ne amma baadu, ayyuhal muslimuna, ayyuha saadaat al ahibbaai al aizai. Bàyyi mu ne ginnaaw loolu nag, yéen jullit ñi, yéen sang yi, yéen soppe yi ñi ñu tedd ñi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi jël nuyoo mucc ak jàmm nekk ci yéen ak yërmande Yàlla ak barkeem. Mu ne at tariqa suufiya wa ala al axasi at tariqa tijaniya allati nahnu alayha tariqatu nabii sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne yoonu suufiyanke yi, mu ne maa ngi ciy jagleel tariqa tijaniya bi nga xam ne ci lañ nekk ñun. Mu ne na ngeen xam ne tariqa yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne tariqa boobu tariqa yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon wax ne ad'u ilallahi ala basiratin ana wa man ittabaani. Maa ngi woote jëme ci Yàlla, maanaa ci am gis-gis bu wér, dégg nga, man ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma topp, te moom mooy, dégg nga, saxaaba yi. Te loolu aaya alquran la, waaye ci xaqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, ci la wàccee, muy suratu Yusuf aaya 108. Mu ngi wax ne at tariqa suufiya mushayyadatun bil kitaabi wa sunna, imtisaalul amri wa ijtinaabu nawahi. Baay radiyallahu anhu mu ne tariqa suufiya, mu ne dañ ko nosowoo ci téere ak sunna, maanaam ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, ci lañ génnee tariqa suufiyanke yi, dégg nga. Mu ne te tariqa suufiyanke yi dara tënkuwut ci lu dul topp ndigal yi, dégg nga, ak bàyyi tere yi itam, imtisaalul amri wa ijtinaabu nawaahi. Mu ne wa admul amni min makrillah, mu ne nga bañ a wóolu itam pexem Yàlla, dégg nga. Loolu itam Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, dégg nga, bokkoon na ci charte yoo xamante ne daf daan wax sahabaami bu leen di wóolu mukk pexem Yàlla, maanaam bul yaakaar mukk ne jàpp naa tarixa tijaaniya, dégg nga, ba su ma dee du ma dem safara. Mu ne bul wóolu pexem Yàlla. Yàlla waxtu wu nekk coobareem ci lay doxee, lu ko neex lay def, dégg nga, seetut góorgóorluy kenn. Buñ la wax mukk ne tarixa tijaaniya soo ko jàppee rek texe nga, yaa ngi dégg, diine lislaam boo ci nekkee texe nga ba nga wóolu pexem Yàlla, dégg nga, na nga jëfee ndigali te nga bàyyi tere yi. Radiyallahu anhu. Baay mu ne
إلى رحمة
ak lan ixlaasu niyati lillahi, na nga sellal sa yéene, dégg nga, ñeel Yàlla. Fa inna lillahi tabaraka wa taala amarana fi kitaabi alhakim fa qaala ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo digle ci téeréem bi, moom subhanahu wa taala, Yàlla di wax ne ittaqullaha, ragal leen Yàlla, wabtagu, te ngeen sàkku, ilayhi, jëm ci moom Yàlla, alwasilata, wasila. Wasila nag amul neneen noo koy firee, wasila wasila rek lay firi, mooy koo xamante ne moo lay jokkale ci dara, kooku mooy sa wasila, dégg nga.
Kon ñi nga xam dañu wax ne wasila amut wala sëriñ amut, ñoom ñu ngi weddi ay alquran bi, dégg nga, ndax Yàlla moo wax ne sàkku leen wasila jëm ci Yàlla, dégg nga. Baay radiyallahu anhu mu ne alwasail, mu ne wasila yi nag ilallaay jëm ci Yàlla kasiratun bari na, akbaruha mu ne yi gën a mag allati jaat fi nassil quran, dégg nga, wasila yi nga xam ne ñoo gën a mag te ñëw nañ ci nassu alquran, maanaam ñëw nañ ci biir alquran. Awalan bi ci njëkk mooy ittibaai nabi sallallahu alayhi wa sallam, mooy nga topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi jamii al aqwaali, ci mboolem wax yi, wal afaali ak jëf yi, haysu anna Allah tabaraka wa taala, dégg nga, ànd ak nag Yàlla wax na ci subhanahu wa taala, wax na ne qul in kuntum tuhibbuna allah, yow Muhammad waxal xéeféri ne leen, dégg nga, in kuntum su fekke ne nekk ngeen tuhibbuna allah di bëgg Yàlla, fattabi'uni topp leen ma, yuhibbukumullah Yàlla bëgg leen. Mu ne loolu mooy ittibaa, maanaam mooy toppe. Kon wasila toppe, topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li koy lay mooy aaya alquran bi in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukumullah, su fekkee ne daal bëgg ngeen Yàlla topp leen ma, Yàlla bëgg leen. Haadihi l wasila, Baay radiyallahu anhu mu ne wasila boobu noonu tuusalul Abdu aw tuusilul Abdu, dafay àggale jaam bi ilallahi tabaraka wa taala, dégg nga, maanaa jëme ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Li anna mahabbatallahi taala, mu ne ndax bëgg Yàlla subhanahu wa taala iza xasala lil abdi, su fekkente ne jaam bi jot na ci, wasala ila xadratillahi bi dalili hadis, kooku dina àgg ci pe Yàlla bi, dégg nga, ndax liñ koy tegtaloo, dégg nga, te moom mooy hadis yu hadisul qudsi bi nga xam ne Yàlla mu ngi doon wax ne fa iza ahbabtuhu kuntuhu, su ma la bëggee rek dama lay doon, dégg nga, yow jaam bi. Kon nga gis ne mbëggeel jaam bi dina ci jaar àgg ci Yàlla. Loolu la yonent Yàlla Isa doon wax ne képp koo xamante ne amoo mbëggeel, dégg nga, munoo àgg ci Yàlla subhanahu wa taala. Mbëggeel waxtu woo bëggee Yàlla, Yàlla ne man itam dinaa la bëgg, te man su ma la bëggee dama lay doon. Moo tax mu ne fa ida ahbabtuhu, su ma ko bëggee, kuntuhu, dama koy doon. Hadis bi nag du foofu la commencé, dégg nga. Mu ne ñaareel bi zakarallahu tabaraka wa taala, Yàlla wax na subhanahu wa taala bil gudwi wal asali, dégg mooy dikrullahi. Ñaareel bi mooy dikrullahi tabaraka wa taala bil gudwi wal asali. Ñaareelu wasila bi mooy tudd Yàlla, dégg nga, soo xëyee, dégg nga, ak soo gontee, ngay tudd Yàlla soo xëyee ak sa gontee. Dalil bi mooy Yàlla wax na ci alquran wasbir nafsak maa alladina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashiyi yuriduna wajhahu. Na nga jébbalu te muñ, ànd maanaa jébbalal sa bopp muñ, yaa ngi dégg, ànd ak ñi nga xamante ne ñu ngi woo seen boroom, ñu ngi tudd seen boroom suñ xëyee ak suñ gontee, te dara taxul ñuy tudd seen boroom lu dul jëmmi Yàlla rek lañ bëgg, jëmmi Yàlla bi rek lañ soxla, yuriduna wajhahu, dégg nga. Alam na bi hada anna mudawamata zikrillahi tabaraka wa taala ana allayli wa atraf annahaari wasilatun tuusalul Abdu ila hadratillahi. Mu ne ci la ñu xamee ne ndeke sax di tudd Yàlla tabaraka wa taala ay guddi ak ay bëccëg, dégg nga, mu ne loolu wasila la boo xam ne dafay àggale jaam bi, yaa ngi dégg, ci pay Yàlla bi. Saalisan, ñetteelu wasila bi, musaaxibatu cheikhin kaamilin, dégg nga, aarifi billahi tabaraka wa taala, dégg nga. Bàyyi mu ne ñetteelu wasila bi mooy, te alquran tudd na ko, mu ne mooy nga ànd ak sëriñ boo xam ne sëriñ bu mat la, sëriñ boo xamante ne ku xam Yàlla la, yaa ngi dégg, tabaraka wa taala. Loolu nag nekkul lu yomb, sëriñ boo xamante ne ku mat la, dégg koo xam ne boole na xaqiqatu ak shariatu, dégg nga, koo xam ne itam aarifu billahi la, te aarifu billahi itam duur rek, yaa ngi dégg, ñu ne diw àgg na ci Yàlla, ñu ne aarifu billahi la, déedéet. Waxtu woo àggee ci Yàlla nga fannaaw ci zaatullahi bi, war nga dox nag mboolem maratib Yàlla yi ba nga xàmmee Yàlla, ràññee ko, yaa ngi dégg, ba noppi nga ëlbati ko nag teg sa tànk ci xaqiqatu ak ci shariatu mi nga xamante ne moom la Baay doon wax ne xamaltu sirr xaatimal wilaya jamaatu bayna zawqi wa diraya. Yàlla boo doolu noonu la ma sirru wilaya xaatimatu wilaayatu Muhammad ya maa ko donn ba noppi. Baay mu ne dégg nga, man maay ki dajale xam-xam bi ñuy mos ak xam-xamu, dégg nga, wilayatu. Loolu nag moom mooy cheikhun kaamilun aarifu billahi tabaraka wa taala. Qaala taala, dégg nga, Yàlla wax na ne wattabi sabila man anaaba ilayya. Loolu mooy dalil bi ci alquran. Yàlla wax na ne topp leen yoonu ki nga xamante ne dellu na ci man. Ki dellu ci Yàlla moom moo mën a delloo keneen ci Yàlla. Waaye soo toppee koo xamante ne dellu ci Yàlla, musta àgg ci Yàlla, nga ne danga koy topp, Mu ngi mel ni nga nekk gumbo, nga dem seeti sa moromu gumbo, nga ne ko na la womat. Yaakaar naa yéen ñaar ñëpp yéen a jëm ci kàmbu yi, dégg nga, parce que sa morom ku dul gis moom nga wax ne na la womat. Kon nañ bàyyi xel ci li Yàlla wax: wattabi'u, topp leen, sabila, yoonu man kooku nga xamante ne anaaba, dellu na, ilayya, ci man. Toppal yoonu kooku noonu ki dellu ci man. Waaye nga xool ki dellu ci Yàlla nga dem topp ci moom, loolu mooy dem ci gumbo boo xamante ne, dégg nga, yéen ñaar yéen a yem, dégg nga. Bàyyi radiyallahu anhu mu ne: wa man anaaba ilallaahi fi jamii harakatihi wa sakanaatihi huwa al aarifu billahi alladi yaalamu ma hunalika. Mu ne képp ki nga xam ne, wa man anaaba, képp ku dellu, ilallaahi, jëm ci Yàlla, fi jamii harakaati, ci mboolem ay yëngatoom, wa sakanaati, ak ay dalam, huwa al aarifu billahi, kooku mooy aarifu billahi, alladi, bi nga xam ne, yaalamu, xam na, ma hunalika, li nekk fii, dégg nga. Fa haadihi, li nekk foofu ci pay Yàlla bi, dégg nga, ki dellu ci mboolem yëngatu yi ak dal yi, kooku mooy li xam li nekk ci pay Yàlla bi. Fa haadihi, dégg nga, mu ne lii hiya tariqatuna, mooy suñu tariqa, dégg nga, al muraadu bi nga xam ne moom lañ namm bihaa ci moom, dégg nga, wala liñ namm ci tariqa bi, dégg nga, salahul qalbi, mooy laaba xol. Tariqa bi daal liñ ci namm mooy nga sellal sa xol bi, dégg nga, wa ittisaalil abdi bi hadratillahi tabaraka wa taala, ak jaam bi itam jokkoo ak pay Yàlla bi, dégg nga, jaam bi àgg ci pay Yàlla bi. Loolu mooy tariqa. Tariqa du firi du loolu. Soo yaakaar na ne tariqa mooy nga jàpp ci rek ne jàpp naa ci tariqa tijaane, maanaam tijaan laa, déedéet. Tijaan yi mooy koo xamante ne sa xol bi sell na, waaye nga fexe itam ba àgg ci Yàlla. Soo àggut ci Yàlla rek, dégg nga, tariqa bi des na. Moo tax mu ne wattisaalil abdi, dégg nga, mooy jokkoog jaam bi bi hadratillahi tabaraka wa taala, dégg nga, ci péeb Yàlla bi subhanahu wa taala. Maa fiha zayxun, dégg nga, mu ne te du am benn jéng-jéng, wala ilhaadun, maanaam tariqa bi maa fiha, nekkul ci tariqa bi zayxun, dégg nga, ak jéng-jéng ci xol, déedéet, wala ilhaadun, duut ak kéefër itam, wala tamaun, wala mutabaatu shahwati, wala tibaa'i hawa, duut itam mébét yu bëri wala ay nammel yu bëri, déedéet. Duut itam topp sa bànneexu bakkan, loolu nekkul ci tariqa bi, dégg nga. Duut itam topp sa bànneexu, maanaam sa hawaay bakkan, duut loolu yëpp mooy tariqa, dégg nga. Wala tibaa'i cheytaan, duut itam, dégg nga, topp seytaane, duut loolu moom mooy tariqa. Mu ne kullu haadihi, li yëpp ma la wax, laysat sabiluna, nekkut suñu yoon. Wa man salaka, képp koo xam ne soobu nga, sabiluna, suñu yoon, fa haada diinu tuurasnaahu min iddati qurunin. Mu ne na nga xam ne diine bii doonu nañ ko ay siècle siècle, qarnan baada qarnin, siècle par siècle lañ ko donnu, dégg nga. Walan yuslihu, du xewen mukk, axiru hadihi l umma, dégg nga, li mujj ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, illa bi ma salaha, lu dul ci li nga xamante ne ci la xewee ne woon, ci la baaxee woon, bihi, yaa ngi dégg, ci diine bi, awwaluha, mooy xeet bi nga xam ne moom moo ci njëkk, te mooy sahaaba yi. Sahaaba yi niñ defee woon ba baax ci diine bi, te ñoom ñoo njëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn keneen nag manta fexe ba nga baax ci tariqa bi, ci diine islam, lu dul ne da ngaa jaar fi sahaaba yooyu noonu, dégg nga, jaaroon. Te loolu mooy lan? Mooy suluku siraatul mustaqim, nga soobu ci yoonu njub, yaa ngi dégg, mooy na nga soobu ci yoonu njub, mooy yoonu istiqaamatu. Te loolu mooy lan? Mu ne siraatu nabi sallallahu alayhi wa sallam, mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa siraatul anbiyaai, dégg nga, te mooy yoonu yonent yi nga xam ne alladina, ñi nga xam ne kullu abdin yasalullah fi jamii salawatihi, dégg nga. Mu ne yoonu yonent yi nga xamante ne jaam bu nekk ci mboolem ci sa julli yi yaa ngi ñaan loolu noonu topp, dégg nga, yoonu yonent yooyu noonu, dégg nga, ak yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga. Te loolu mooy lan? Mooy jaam bu nekk sooy julli yaa ngi wax ihdina siraat al mustaqim, siraat allazina an'amta alayhim, gayril maghdubi alayhim wala dallin, amin. Loolu waxtu nekk jaam bi mu ngi koy jàng suy julli. Kon nga xam ne diine l'islam, dégg nga, njub rek la. Waxtu woo bàyyee njub gi rek, yaa ngi dégg, génn nga diine l'islam, waaye génn nga itam tarixa tijaaniya. Hakaza bàyyi mu ne nii nag adrak naa, moom lañ xamee a tariqa tijaaniya. Wa hakaza, naka nii itam, kaana alayhi ahluha, mboolem ñi nekkoon ci tariqa bi itam ci lii lañ nekkoon, yaa ngi dégg, ci njub, yaa ngi dégg, ci lañ nekkoon, mundu nachatiha, ginnaaw bañ ko sosee moom tariqa tijaaniya, ila yawmina haza, ba ci suñu bisu tey bii, képp ku ci nekk rek ci yoonu njub nga nekk, waaye duut ci leneen. Wa hakaza kunna alayhi, dégg nga, ci noonu itam lañu, dégg nga, nekkee ci tariqa bi ñun itam. Wa nasalullah, dégg nga, ñu ngi ñaan Yàlla itam an namuuta alayhi, ñu dee ci tariqa boobu noonu, ci njub googu noonu, hakaza, naka noonu. Wa antum nag, naka yéen, dégg nga, kazalik, naka noonu itam. Fa man araada, képp koo xam ne bëgg nga, assalaamata nafsahu, Maanaam muccuk sa bakkan, képp koo xam ne mucc bëgg nga daal sa bakkan mucc, fal yu laazim, na nga sax aljamaatu, mbooloo mi, na nga ànd ak mbooloo mi. Dégg nga, képp koo xam ne bëgg nga daal sa bakkan mucc, na nga ànd ak mbooloo mi. Mu teg ci mu ne yaddullahi ma aljamaa, loxo Yàlla mu ngi ci biir mbooloo. Fépp fu ngeen gis mbooloo, na ngeen dem ci mbooloo mi, na ngeen ànd ci mbooloo mi. Mbooloo mi nga xam ne ñu ngi ci yoonu njub, mbooloo mi nga xamante ne ñu ngi topp digle yi, bàyyi tere yi, mu ne na ngeen ànd ak boobu mbooloo, parce que loxo Yàlla ci mbooloo la nekk. Wa man shadda, képp koo xamante ne beru nga, shudda, dinañ la ber bii ci moom, ila naari, jëmale ci safara. Képp koo xam ne nag beru nga bañ a ànd ak mbooloo mi, dinañ la ber jëmale safara. Wa saa'iqu saada, képp koo xam ne yaa ngi womat nekk aji texe di texeloo jaamu Yàlla yi, yasuuqu unaasan, dégg nga, maanaa dina womat, dégg nga, nit ñi ila hadihi al hadrati al ahmadiyya tijaniya. Képp koo xam ne yaa ngi womat nit ñi te fekk yaa ngi leen di womat nekk ku texe, nga bëgg ñoom itam ñu texe, di nga womat nit ñi jëme leen ci xadraay ahmadiyya bii, te mooy xadraay Cheikh Tidiane, te mooy tarixa tijaaniya bii. Wa saariful ilahi, dégg nga, képp koo xam ne nag yaa ngi dàq, dégg nga, Yàlla, dégg nga, maanaa yaa ngi dàq nit ñi bañ a jëm ci Yàlla, dégg nga, yasrifu unaasan, di nga dàq nit ñi, dégg nga, anha, bañ leen jëme ci tarixa tijaaniya, maanaam di nga dàq nit ñi bañ a jëm ci tarixa tijaaniya. Képp koo xam ne yaa ngi dàq nit ñi ñu bañ a jëm ci Yàlla rek, mooy na nga dàq nit ñi rek ñu bañ a jëm ci tarixa tijaaniya.
وإني لتعروني لذكراه هزة بعرق ينسي كل الطيب
Baay radiyallahu anhu mu ne fal abdu, jaam bi, walaw balaga ma balaga min al qurbi, dégg nga, su àggee ci dayok àgguwaay sax, su àggee ci dayok àgguwaay ci jege Yàlla, min mawlaahu tabaraka wa taala, ci jege borom subhanahu wa taala, fal yulaaxiz al adab.
مع الحق حالات الأمين
Baay mu ne na nga taqoo ak yaru, na nga taqoo ak teggin.
يوحده الحق
Nit ki su àggee dayok àgg itam ci Yàlla, nga am xam-xam, dayok xam-xam ci Yàlla, yaa ngi dégg, nga am dayok jege Yàlla, mu ne li la war mooy na nga am yar, na nga am teggin.
نحوه بالمنائح. وذا المدح ذاك الحمد والشكر ذاك الشكور
Dégg nga, na nga am yar, na nga am teggin. Fa man asaal adaba, Baay mu ne képp koo xam ne ñàkk nga teggin, wa huwa fi hadratil qurbi, te fekk yaa ngi nekkoon ku jege Yàlla, yaa ngi nekkoon ku am xam-xam jege Yàlla lool, dégg nga, mu ne
لك الحمد حمد الذات على أحمد المختار
turida ila hadratil bu'di, kooku dinañ ko dàq jëme ko ci xadraay sori Yàlla.
عليه صلاة
Dégg nga, Yàlla na Yàlla musal ñu ci loolu noonu. Wa hada waqaa lil kathir min al aarifin, mu ne wa hada, Baay mu ne lii nag waqaa nekk na lu am la li kathirin ñeel ñu bëri min al aarifina ci aarifuna billahi mundu nachati suufiya, ginnaaw bi yoonu suufiyanke yi sosoo ba jamonoy tey, lu yàgg am la ci yoonu suufiyanke. Dangay gis koo xamante ne dafay jege Yàlla, jaamu Yàlla ba jege Yàlla, waaye mu ñàkkee teggin pay bi, ñàkkee teggin boo xamante ne dañ koy dàq rek génne ko pay Yàlla bi subhanahu wa taala. Dégg nga, moo tax mu ne wa mundu nachati tariqa tijaaniya, ginnaaw bi tariqa tijaaniya sosoo itam ba léegi loolu mu ngi am ci biir tariqa bi. Mu teg ci mu ne turida ila hadratil bu'di, maanaam dinañ la dàq, dégg nga, nga sori, yaa ngi dégg, nga nekk ci xadraay sori Yàlla.
ومتيمي فحب
Yal na Yàlla musal ci loolu noonu. Wa hada waqaa li kathir min al aarifin mundu nachati suufiya wa mundu nachati tariqati tijaniya, dégg nga, turida minha rijalun asaa'u al adaba maa al hadrati. Baay radiyallahu anhu mu ne noonu la yoonu suufiyanke yi sosoo, yàgg na ci am. Dégg nga, tariqa tijaani itam, dégg nga, naka noonu la sosoo itam, yàgg na ci am. Dàq nañ ci biir tariqa bi, turida dàq nañ minha ci tariqa bi rijalun ay góor asaa'u ñoo xam ne ñàkk nañ teggin, asaa'ul adaba ñoo xamante ne ñàkkee nañ teggin maal hadrati ci pay bi. Dégg nga, wa minhum bokk na ci Abdullahi bun Jaafar, Abdullahi bun Jaafar, Abdullahi bun Jaafar nag, dégg nga, taalibe la woon, taalibe Baay la woon, dégg nga, boo xam ne mu nga nekkoon ca Gaana, ca Kumasi. Boo demee ci téere bi ñuy wax Saadatul Anam, dégg nga, téere Cheikh Ibrahima la radiyallahu anhu, ay lettre Baay kese ñoom ñoo fa nekk, yaa ngi dégg, ak ay xutbaam yoo xam ne defoon na ko ak ay waxtaanam. Dégg nga, page 89 boo fa demee da nga fa fekk mbiru Abdullahi bun Jaafar boobu noonu Baay indi fii nii ci biir lettre. Yaa ngi dégg, Abdullahi bun Jaafar ginnaaw bi mu tarbiya ba àgg ci Yàlla dafa dàqoon julli, yaa ngi dégg, mu ne dootu maanaa dootul julleeti, yaa ngi dégg, dootul fayati julli, su jullee dootu maanaa du tardé julli itam, dootul fayati julli, dégg nga, ak yeneen yu mel noonu.
جديد على طول
Daawud dem ci ay dëj ak yooyu noonu, nit su dee day wax ne jarul dem ak yu demee noonu, ak yeneen yoo xamante ne bëri na. Boo demee ci lettre boobu da nga ko fa fekk. Ñàkk teggin boobu nag nga xamante ne ñàkke woon na ko teggin, moo tax Baay indi ko minhum bokk na ci Abdullah bun Jaafar, mooy Abdullah bun Jaafar matrudun. Baay mu ne dañ koo dàq moom Abdullah bun Jaafar Ani tariqati, ci tariqa tijaaniya. Matrudun, dàq nañ ko, ani millati muhammadi, ci yoonu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Matrudun, ku ñu dàq la, an naa, ci ñun, fi dunya, ci àddina, wal axira, ak alaxira. Allahu akbar, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kuñ dàq ci diina lislaam, dàq la ci tariqa tijaaniya, dàq la ci mbiram Baay Ñas, yaa ngi dégg, dàq la ci àddina ak alaxira, man kooku xamu fan la jëm, dégg nga. Wa kullu man saxibahu, ak képp koo xam ne ànd na ak moom, fa huwa maahu, yow daal la ñu boole ñu dàq leen yéen ñëpp, yaa ngi dégg, fi zalika, ci loolu le, dégg nga. Fal yablugu ashahid, bàyyi mu ne képp koo xam ne teewe nga jotaay bi, na nga ko jottalil alxaib, ki ñëwut, won leen ne képp ko ànd ak Abdullah bun Jaafar ci loolu muy woote, dégg nga, dàq nañ la yow itam. Fa inni bari'un, man ku dañ laa, minhu, ci moom Abdullah bun Jaafar, wa bari'un, ku dañ laa, min kulli man tawallaahu, ci képp koo xamante ne méngoo na ak moom, nangu ànd ak moom. Wa hada lillahi billahi fillahi, mu ne lii nag ñeel Yàlla, ci ngir Yàlla la, dégg nga, ci Yàlla, yaa ngi dégg, lañ ko defee itam. Wa nahnu, mu ne bàyyi mu ne ñun, laa taaxuduna fillahi lawmatu laa'im, dégg nga, du ñu jot mukk ci Yàlla koo xamante ne yaa ngi yedd, yaa ngi dégg, wala di digle loo xamante ne lu ñaaw la, dégg nga, doo jot dara ci Yàlla ci ñun, dara du ñu jot ci Yàlla, dégg nga, koo xamante ne yeddkat la wala xastekat la wala yu demee noonu. Laa nuhibbu, bàyyi mu ne bëgguñu, illaa ahlillahi, lu dul ñooñu Yàlla, ñooñu Yàlla rek, yaa ngi dégg, lañ bëgg. Wala nuhibbu, bëgguñu, ahadan, kenn, illaa fillahi, lu dul ci Yàlla. Képp kuñ bëgg ci Yàlla rek lañ la bëggee, dégg nga, te loolu itam lañ àndee ak yow. Wa in kaana Xudar, su fekkee ne Xudar, te Xudar wali la woon, ñëpp dégg nañ histoire am diggante moom Moussa. Bàyyi mu ne wa in kaana Xudar, comme su fekkee ne Xudar nekkoon na, wa huwa waliyun, moom wali la woon, moom Xudar waliyullah, dégg nga, yaqulu, muy wax li nabil mursal, muy wax ab yonantu boo xamante ne Yàllaa ko yónne, te ñëpp xam nañ ne yonantu yi ñoom ñoo ëpp doole wali Yàlla yi, yaa ngi dégg. Bàyyi mu ne su fekkee ne ab yonantab Yàlla moo mën a wax ab wali Yàlla, kon moo mën a wax ab yonantab Yàlla ne ko haada firaqun bayni wa baynaka, lii mooy sama tàqalikoo ak yow, demal ma dem, dégg nga. Bàyyi mu ne tubayyinu annana, loolu dafay leeral naka ñun la nasxabu, duñ ànd ak ahadan kenn, illa ida lazama imtisaal al amri wa shinaabu nahyi, lu dul dafa taqoo ak ndigal yi te bàyyi tere yi. Képp ku taqoo ndigal yi bàyyi tere yi daal, ñu mën a ànd ak yow. Képp ku taqoo loolu nag, dégg nga, ñun na la wóor ne ñun deñ nañ ci yow, bàyyi nañ la àddina, bàyyi nañ la itam alaxira, dégg nga. Mu ne wajtinaabu nahyi, dégg nga, nga bàyyi tere yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cheikhu tariqa tijaane Ibrahima bun Alhaji Abdullahi, dégg nga, foofu la bàyyi tëjee lettre bi. Ñu ngi ñaan Yàlla may ñu dégg, may ñu topp itam, musal ñu ci itam ci jàdd yoon, musal ñu itam ci weddi lépp loo xamante ne, dégg nga, pays bi tëral na ko. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci weddi ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, may ñu ànd ak teggin itam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Jumaatul mubaraka.
إلى الأخرى ويعطيك يوما بعد يوم فلم يزل لمادحه يعطي نال ولا يخشى.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.